Pas vrai.
D'accord, mais da nga wax léegi ni Sonko yoon da ko war a topp pour diffamation. Donc diffamation nag mooy Waaw, mais waxal nit loo xam ne am, mais yow sa bopp yaa nangu léegi, Cheikh Mbacké, que ni PV boobu changé nañ ko, doon te nag procureur am na ki droit.
Waxal nit loo xamante ni amul. Loolu def sëñ Bassirou Gueye. Bokkul ak PV.
Waaw, kon kon loolu mënut a nekk diffamation.
Moom laa nekk di la waxaat, dama ne la benn papier la boo xamante ni bu neexee met déedéet. Ousmane Sonko dafa taxaw ni bi commandant Meng defee enquête am ba pare, commandant Meng, Serigne Bassirou dañu ko dindil ci lii, dindi ci lii, dindil lépp loo xamante ne day seetal Sonko, yokk ci lépp loo xamante ne da koy sàdd. C'est faux. Foofu mooy diffamation.
D'accord.
Mais PV synthèse bi nga xamante ni moom lañ jébal parquet, su neexee procureur de la République mu xotti ko, ndax loolu moom la engagé, document boobu pour moom la.
D'accord, dinañ gën a ñëw façon ci dossier Sonko ak l'affaire Adji Sarr et tout, dinañ ci gën a ñëw. Pourquoi? Parce que yow ci ay jege ñaale Adji Sarr lañ, te ci biir émission bi di nga ñu expliquer sax yéen ñaar seen ay rapport fi ngeen xamante et tout. Mais laataa loolu, fi ñu taxawoon laataa ñuy romb parti boobu muy l'affaire Pape Alé Niang, quand même tey jii Mamadou Seck bi nga junj sànq di du juge au deuxième cabinet, moom moo ko tëj. Donc ni ki démb Pape Alé fanaan guddeem bu njëkk foofee ca prison. Maa ngi koy wax sànq taskatu xabaar yi ni ki démb samedi ñi ngi amal li nga xamante ni moom moo di démb vendredi plutôt, ñi ngi dem amal cette ab manifestation, marche bi nga xamante ni en soutien ci bu ñu mën a apporter kii di Pape Alé Niang. Mais jàppoo ni ginnaaw ba sa président di président de tous les Sénégalais Macky Sall dafa waxoon ni ci
Li may waxati ci seen fari gaa ngi nii pour ngeen waxal Macky Sall lu baax sax da ngeen koy tële naan sa président.
ci magistère am kenn du teg loxo. Non.
Du sa président yow.
Non. Waaw, si, sama président la, ma juum, sama président la parce que je suis Waaw, si, retiré naa ko, sama président la parce que je suis sénégalaise.
Retiré bon boobu.
Donc ci loolu moom moo waxoon ni ci magistère am kenn du teg loxo li nga xamante ni moo di taskatu xabaar. Donc lu ni mel noo ko mën a jàngatee nag yow kii?
Lépp luy jëf ju ñaaw, Pape Alé wax na ko président de la République. Lépp luy jëf ju ñaaw, Pape Alé wax na ko soxnay président de la République.
Lépp luy jëf ju rafet également waxaloon na ko président Macky Sall.
Lépp loo xamante ni wax ju ñaaw la, teg na ko ci famille am.
Mais lépp luy jëf ju rafet tamit waxaloon na ko président Macky Sall, Cheikh Mbacké, fàtte xaju fi.
Mais nag ñi mu waxal ñi mu waxal ñoo jël seen responsabilité.
Mais fàtte xaju fi, Cheikh Mbacké.
Ñi mu waxal laa wax ñoo jël seen responsabilité, parce que dafa laal armée. Dossier boo xamante ni wax nañu, dossier boo xam ne c'est confidentiel.
Non, mais pourquoi nga bëgg wax?
Dossier boo xamante ni armée non.
Mais pourquoi nga bëgg wax lépp lu ñaaw waxal na ko président Macky Sall, fàtte lépp lu rafet lu mu ko mës a defal?
Non, xam nga bu fekkente ni bu fekkente
Parce que gis nañ fii ci ay images Pape Alé bi Macky Sall gagné, Abdoulaye félicité ko, Pape Alé dafa jooy en direct parce que dafa kontaan.
Mais Penda Penda, émission bi su fekkee da ngaa nar a wax li ma war a wax ak li nga nar a wax.
Non, waxuma li nga nar a wax.
Kon lu may wax, boo ma invité ma bàyyi la nga poser sa question.
D'accord, allez-y, Allez-y.
Da nga may bàyyi ma développé.
Allez-y.
Mais booy wax may wax, damay mujj noppi.
Allez-y.
Dama ne la lépp luy wax ju ñaaw, Pape Alé jëmale na ko ci président de la République, te président de la République dafa am lu ñu tuddee article 80. Lépp lu mu ko waxoon rek ca saase mën nañ koo jëli faj ko. Mais dafa laal nag góom boo xam ni kenn waru koo laal. Wax nañ ko ko ci wàllu liggéeyam, wax nañ ko ko ci code procédure pénale bi nga xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp. Kon tey bu fekkente ni nii woo na musiba ba mu ñëw, ah, boo woowee ay ba mu ñëw, da nga koy engagé, parce que waroo jël armée tuumal leen tuuma ju toll ni jël faux document rësal ko, ñu laaj la fi nga jëlee lii, nangu woo ko wax ne da nga am ay source. Code procédure pénale dafa wax ni boo taxawee ak enquêteur wala ñi nga xamante ni ñoo lay laaj foofu, amatoo source.
Ah.
Lépp loo, waaw, code procédure pénale moo ko wax ni lépp loo mën a wax pour génn fa, da nga ko war a wax.
Mais le journaliste a le droit de protéger sa source, loolu sa devoir la.
Mais mais bu fekkente ni li nga xamante ni mooy code de la presse may na la yow journaliste bi nga bañ a joxe sa presse, nga bañ a joxe sa source.
Sa source.
Mais bu fekkente ni code procédure pénale la, amoo droit protéger sa source, parce que foofu lépp loo war a wax pour génn ci da nga ci war a def benn. Mooy beneen bi ci topp mooy Pape Alé daal maanaam nit la boo xamante ni yeekatu fitna la.
En tout cas
Pape Alé nit la koo xamante ni du lucide, kuy tàkkale ko sa sago. Man daje naa ak moom fu bari, ay Novotel fu bari, ma ànd ak samay xarit, mu tàkkale ko sagoom ci anam boobu. Mënoon naa ko filmer dugal ko ci net bi.
Ah, mais loolu c'est sa vie.
Mais du ma ko def. Non, defal ndànk, c'est sa vie.
Loolu c'est sa vie.
Mais nag ku koo xamante ni ummul xabaais, comme moom jullit la, mooy ndey ñaawteef yi, sàngara mooy ndey ñaawteef yi. Bu fekkee ci loolu nga nekk, nit ñi di la ko nëbbal, ba boo dajeek nit ñi, bu fekkente ni am nga comportement boo am, nit ñi di la nëbbal loolu. Mais yonent bi moo ni ku ulli sutura jàmbur, Yàlla ulli sa sutura.
Mais loolu du wax ji.
Tey nag fi mu nekk nii na ko engagé parce que moo woo musiba.
Wax ji mooy sama question président ak li mu waxoon ak kàddu yi nga xam waxoon na ko tey jii.
Ma ni président la mu waxoon moo tax ma tënkal la ni la lépp lu mu ko mës a wax ak famille musu ko cee topp.
Ni ci nguuram kenn du ci jàpp journaliste.
Mais dafa laal armée. Armée ba mu laal nag, procureur de la République mooy maître des poursuites, moom moo ko saisir ci loo xamante ni neexul leen. Parce que dañ ko
Free Pape Alé Niang, loolee la taskatu xabaar yëpp woote également, loolu lañ koy ñaanal.
Parce que nag kaso dafa nekk lu nga xamante ni kenn yéenewu ko sax sa noonu. Donc Pape Alé, voilà, ñi ngi koy ñaanal,
Non, man nag d'accord ma de, parce que nag su fekkonte ne li ngeen woote mi ngi si yéen, ku nekk day génn ni Pape Alé li mu wax maa ngi ko wax, loolu ngeen war a def.
ñi ngi koy ñaanal, ñi ngi koy ñaan.
Mais fi mu ne nii da ngay gis sax ay Moustapha Diop Walfadjri dañoo commencé di teggi, bu waxee ñu ne rapport am na naam, mais gisuma ko man.
Waaw, mais gisuñu ko kay, la ñu gisul kay mënuñu ko wax, Cheikh Mbacké.
Parce que fi mu nekk nii, xam nga lu ñu waroon def? Képp koo xamante ni bëgg nga soutien Pape Alé, da nga war a wax ni la Pape Alé wax ak la Pape Alé génne, man journaliste diw maa ngi koy wax, maa ngi koy génne. Dégg googu de, Moustapha Diop li muy bëri wax yëpp ni ñoom ñaar ñoo nekkoon di xeex, ñoo nekkoon di dafa naag rek, dafa naag rek.
Non, mais dégg nañ ku mel ne Mamadou Thior, dégg nañ suñu grand Mamadou Thior, suñu grand Mamadou Thior di ñital kap.
Tey bi mu toogee ci suba maa ngi koy suivre, maa ngi koy suivre.
Moom nee na moom tey jii moom su nekkoon à la place de Pape Alé, li Pape Alé génne da koy génne, parce que jàpp na lu ni mel dafa soxla askan wi.
Mani defal ndànk, mani dañuy ma loolu la ñuy wax, dañuy sóob de.
Donc bul ni nag journaliste yi kenn nangu ko.
Xam nga la lañ war a def? Xam nga la lañ war a def? Dañoo waroon a taxaw ni diw la mu def maa ngi ko def, maa ngi ko wax, maa ngi ko nangam. Mais xoolal Moustapha Diop bi mu dee ba ci question bi, ñu ne ko yow est-ce que gis nga rapport? Mu ne gisuma ko.
Waaw, mais bu dee gisu ko nag, loo bëgg mu ne gis naa ko nag, Cheikh Mbacké. Cheikh Mbacké, arrêté.
Dañuy daw seen res, dañuy daw seen res.
Bu dee gisu ko, bu dee gisu ko, mënu wax ni gis naa ko.
Comme Pape Alé moom, comme Pape Alé moom fàtte na ni am na soxna, fàtte na ni am nay waajur, fàtte na ni am nay mbokk, ñu jël rapport boobu jox ko, dugal ko muy division de fausses nouvelles ak recel de documents administratifs, na engagé ay personnalité am.
En tout cas ñi ngi koy ñaanal li ma wax léegi, Free Pape Alé Niang. Ñu taskatu xabaar yëpp ñi ngi ñaan à ce que ñu génnee ko au plus vite, parce que nag dëgg la, kaso jombul kenn.
Non, da ngeen a war a wax li Pape Alé wax, yéen a ngi koy wax. Léegi ñam fa fekk da leen a gën,
Waaye nag non, ñam fa fekk gënu leen, te am na ay innocence sax ñoo xamante ni am na ay innocence.
gënu leen, gënul Madiambal Diagne. Biñ ko fi waree arrêté, dañ ko arrêté.
Mais waa Madiambal, bu ñu ko fi war a dañ ko arrêté, waaye Pape Alé mi porté woon na combat, porté woon na combat Madiambal.
Lim dafa gën a bon sax li Madiambal def, parce que moom laalul armée.
Donc ñi ngi koy ñaanal mu génn foofu au plus vite. Mais ci loolu, sa xarit Mimi Touré, say antécédent sax, moom Mimi Touré, su ma juumul, sa site ci affaire yi ñu waxoon ci moom bokk na ci loolu dugaloon li nga xamante ni moo di kaso. Donc après, par la suite, xaw ma seen relation yéen ñaar fu mu mujjee, mais moom si boppam demandé na à ce que Pape Alé ñu libéré ko au plus vite. Noonu leen tamit également la ko ñeneen defee, mais également Ousmane Sonko ci sortie bu mu def ni ki dem.
Non, mooy li ma la wax rek. Xam nga mënoo taxaw nekk chef de gouvernement ku mel ni Mimi Touré, amoo benn base, maanaam ci politique yàgg liir bu delloo yem, amul lenn loo xamante ni mën nga koo représenter ci àdduna.
Nga ni
Moog liir bu dellu ñoo yem ci politique, amul lenn lu muy amul, non, amul lenn lu muy représenter.
Mimi Touré mi amul base, te mu tax ngeen gagné législative yi ak ñamu àndal.
Lépp lu mu doon ci àdduna tey, président de la république moo tax mu doon ko. Lépp lu mu tekki, président de la république moo tax mu tekki ko. Tey nga toog fépp ci loo xamante ni yàggul, nga ni président Macky Sall baax, président Macky Sall ku yiw ki, Benno Bokk Yaakaar fi ne nangam nangam. Tey nga bëgg gis nga Bougazelli, dama koy joxe exemple, ku ma fonk la, ndax bi ñu ko tuumalee dafa jël ay responsabilité boppam, démissionné.
Sama xarit la.
Bu ko neexoon du démissionné, te boobaa flagrant délit lay dem, mais dafa démissionné ba liñ ko tuumaal set, ñu may ko li nga xamante ni mooy contrôle judiciaire, génne ko ci kaso. Tey su fekkonte ni moom président de la république ba mu taxawee di démissionné assemblée, mais dafa ñëw delloo leen lépp loo xamante ni ñoom Ablaye di ñoo ko jox. Sëñ Alaaji Baara, yàlla na ko yàlla yërëm, xalifa général des mourides, mu bëggoon ñoom ñaar ñu nekkaat mook Ablaye Wade. Mu ne ko sëñ bi, loo ma digal rek ma def ko, mais Ablaye Wade moom mënatuma koo retrouver wu. Président Macky Sall, ku yaakaar ni ragal la, ku yaakaar ni buqat la, nax nga sa bopp, kenn mënu ko chantage. Mimi Touré nag, li ngay wax du affaire site, affaire xaalis la woon.
D'accord,
Dama bëgg mu xam ne na arrêté, ndax fi mu jaar dafa bari te dafa am njaboot. Gis nga boo amee njaboot, non, kaay ma wax la, gis nga boo amee njaboot da ngay sécuriser sa njaboot, da ngay ruus sa bopp.
affaire xaalis moo leen boole woon.
Dootuñu may kenn koo xamante ni day yëkkati ay kàcc di ko teg ci président de la république wala li wër président de la république.
Mais ma defoon ginnaaw seen coow li juboo juboo ngeen, Cheikh Mbacké.
Tey non, man dama lay wax benn affaire, man lu ma mën a sekk ak nit, soo noonoo président Macky Sall rek ma noonoo la. Tey président Macky Sall bu paree 2024 ba def ñaareelu mandat 5 ans, bàyyi naa politique, ci média lay waxe. Man gor laa, am na loo xamante ni fëkkul samay bët.
Da nga jàpp ni Mimi Touré dafa woor,
Lépp lu nit di am bi président de la république, lépp lu nit di am, mani lépp lu nit di am bi président de la république di ñëw ci pouvoir, fekk na ma am ko.
donte ni moom jàpp ne dañ ko nax, dañ ko diggoon te joxuñu ko.
Mosuma marché état, damaa ànd ak moom ngir ni mu téye réew mi.
Mais jàppoo ni, mais jàpp waaw,
Benn li Boun Abdallah Dionne def, am député yi mu am, Mimi Touré amul un tiers bi. Ba mu paree defuñ ko président assemblée, mënoon naa mer. Nit da ngay xam ni 17 millions d'habitants ñu jël la ci def la premier ministre, jël la ci jox la nomba tànk yu kawe ci biir parti bi nga bokk, jox la ko Ci réew mi am na leneen loo war a wax ak neneen noo war a taxawee lu dul taxaw di tuumaal président de la République. Te président de la République day nit koo xamante ni nit ku am sutura la.
Mais demam nag dafa mel ni xaw na waa ngi tuuti seen xorom nag, parce que mii bi ku ne xam dafa amoon xorom.
Xorom yaa ko jox.
Ah, amoon xorom.
Fu mu toj?
Ah, toj na fenn nag, ndax sa président wóolu ko ak fi mu toj moo tax mu jël ko daal di koy def premier ministre.
Fan la toj? Non.
Ñu ne détoyé mu daal di koy defal ministre de la justice, ñu ne détoyé mu ñëw daal di koy def tête de liste ci législative yi.
Non.
Kon buñ tojul tam nag, Cheikh Mbacké.
Non, xam nga Loolu moo tax dafa am kóllëre. Xoolal Mbaye Ndiaye, ministre d'État la. Ñu ci bari ñu ko wër ñoo xamante ni mën naa la limal 100 personnes amaluñ ko benn njëriñ, mais kóllëre lay doxal ci ñoom ak ni mu àndee woon ak ñoom démb. Mais nag su fekkente ni comme li ma wax léegi ci Pape Alé, boo wàccee sa ànd ànd boo dem fekk fa borom, dootuñu mayee di kenn nga yëkkati ay kàddu di ko teg ci président de la République.
Mais jàpp nga ni léegi ni mu génnee ci yéen, donte ne nag c'est pas encore officiel, démissionné gul ci parti bi, mais démissionné na quand même ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Jàpp nga ni daje mun na am ci digganteem ak Ousmane Sonko, comme ni ko ñenn ngi doon róomalaate?
Dama ne la Ñoom ay malfaiteur lan, ñoom malfaiteurs yi nan ànd. Foo xamante ni boo fa nekkee tekki woo fa dara, soo fa jógee doo fa wàññi dara. Association malfaiteur nag làngu noonu du tuuti, ku mer ci nga jëm. Ñoo xam nañu dem ak seen poubelle, nañu dem ak seen mbalit.
Tiitoo leen ci loolu par rapport ak secret d'état yi nga xamante ni moom Mimi Touré am na ko.
Nañu dem ak seen musiba. Xanaa yow déggoo li ma la wax? Ku taxaw Ma ni ku taxaw opposé président de la République, Abdoulaye Wade ak moyen mi am yëpp, di nga taxaw naan ay
Ànd yàgg ànd ak président Macky Sall mun a tey jii dem ci Sonko, Sonko xam li nga xamante ni moo di ay faayu adversaire Nga ñu loolu tiitoo leen ko?
Mimi Touré amul ñaar Mimi Touré bureau ba mu bureau ba mu voté sax dañ ko ma ni Mimi Touré bureau ba mu voté sax dañ ko faa bàcc. Ousmane Sonko amul lenn lu mu représenté fii Sénégal. Bu amee wax ma ko. Lu dul fekk xale boo xamante ni 19 ans la am, nga taxaw génn sa dossier médical. Dossier médical boobu ba fii may wax ak yow nangu woon nit teg ci bët. Amul benn këyit boo génne buy wane ni médecin moo ma ko bindal pour mu mën a dem Sweet Beauté ñu may maase. Sweet Beauté du pour maase. Te gars yi ñu ngi koy vaar. Bi mu ñëwee, Ndeye Khady nee na premier jour bi mu ko ubbilee dana ko fii du nu mu tuddati Imot Sène. Te mu taxaw moom ci point de presse bi ni daana dem Imot Sène ci ginnaawam, te Imot Sène nekk ci corniche bi, mu am bërëb boo xamante ni nit ñi dinañ fa nekk di def seen ay séance massage ak yooyu. Mu dem foofu, Ndeye Khady ne seen wax yi dafa bari ñoom ñaar. Loolu rek moo la war a xamal ni heure bi nga xamante ni moom la dem salon Ndeye Khady, heure boobu ku dul complice am mënoo koo recevoir, ndax violer couvre-feu dem ci heure boobu taxaw naan da ngaa feebar.
Mais nag Cheikh Mbacké, c'est normal que nga am posture bi nga am ni, parce que non seulement da nga nekk xarit ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr. Am na sax ñu ne Adji Sarr boo ko bëggee jot rek.